Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Sénégal, ma leen di wax ne Sénégal jamono ji nekk na dëkk boo xamante ni dëkk bu nakkaree waxee la, parce que fen daf fee nekk mel ni jant, dëgg daal di fiy muuru lëndëm kër yi ba kenn ràññeetu ko. Parfois nag nga ñëw boo bëggee wax dëgg te dëgg rek tax la jóg, nga wax dëgg bi daal di féete ci benn boor, gars yi daal di ne la beneen wàll wi ne la naturellement que yow naa fekk nga. Nga xëy beneen jour, yow mi ñëwoon démb wax bi mu féete ci benn boor, yow yaa waxaat fekk dëgg féete ci beneen boor. Waa boor ba la doon tàccu démb ñëw ne la naa fekk nga yow. Léegi nag par yenn saay dëgg bañ a féete ci ñaari boor yooyu yépp, nga taxaw ni dëgg féetewul ci ñaari boor yi yépp, waaye lii mooy dëgg bi, ñaari boor yépp booloo ni la yow naa fekk nga. Lii mooy situation bi nga xamante ne am na biir Sénégal bii jamono. Léegi nag wax fi jafe, te wax bu jafe ba pare dëgg muuru, nga xam dëgg noppi day daal di nekk loo xamante ni presque sax bu doonul bàkkaar it jege na ko. Parce que mandu ni ko yonent bi définir mooy nga gis dëgg ni lii mooy dëgg, waaw, wax ko te Yàlla rekk tax. Lii nag moom am na ñu mu tax a jóg, am na ñoo xamante ne taxul leen a jóg. Ba ci ñi far ci wàllu wuy wala ci wàllu wële, par yenn saay da ngay gis ni ñoom dañuy topp mouvance, xool daal di ne teykat lan mooy taxaw tey, wala ñi si ñi def vidéo nag ci laay wax, waxuma ñeneen ñi nekk ci télé yeeg ñi def vidéo, maanaam ñi nga xamante ni daal jàpp nañ ni ñoom génn tax na leen a jóg, ak ñiy commentaire ak ñi nekk ci monde boobu ñoom a tax a jóg, ñeneen taxuñu maa jóg. Par yenn saay da ngay gis ni bu ñu waree def vidéo sax dañuy xool ni waaw, mouvance bi tey fan la féete. Bu fekkee ni wax naa dëgg rek te Yàlla tax, gëw ma ni vidéo bi percé, di ko naa dem ci wàllu wële daal di fay wax encensé personne, benn personne, pour coow li mën a bëri ci côté boobu, vidéo bi def buzz, ma mën a am samay vues ak samay abonné. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Dafa bëri nag ñoo xamante ne ràññee nañ leen ci TikTok bi, looloo leen tax a jóg, maanaam def buzz, am ay vues, utiliser benn nit et cetera. Daf leen di jaral nag sax ba saa suñu xëyee ci kooku rek la ñuy publier. Parce que tamit nag tey Yàlla def na ni ku publier vidéo encensé Macky Sall, ñi far ak Macky Sall daal di abonné wu ci yow, kontaan ci yow, daal di lay tagg. Ku publier vidéo far ak Ousmane Sonko, gars yi yuuxu ni woy patriote la et cetera, daal di abonné wu ci yow, tagg. Dem na sax ba am ñoo xamante ne dañuy def live nekk waa kër Macky Sall, waa kër Macky Sall képp a yéeg. Wala weneen wàll wi am ñoo xamante ne dañuy def live nekk waa kër Ousmane Sonko, waa kër Ousmane Sonko kese yéeg. Lii am na fii. May wax ni loolu nag lu yéeme la ci situation, surtout ci ñoo xamante ni ñoo bokk benn dëkk bu ñuy yeewoo, nekk ay sénégalais ñun ñëpp. Xoolaat mbir yi nag jot na, ñu daal di xam ne ñun ñëpp bu jant bi sowee ñoo bokk ca lal ba ñuy tëdd, buñ ko bokkul ñoo bokk ca véranda ba ñuy ne, buñ ko bokkul ñoo bokk ca kër ga ñuy ne. Lu kër gi bari néeg bari néeg, benn buntu kër képp la am. Sénégal wax dëgg Yàlla ñun ñëpp a ko bokk. Buñ ko bëggee defar du comportement yii lañ war a yor. Lii il faut nit ñi xam ko. Léegi nag waxuma ko pour wax ni man dama nekk ci dëgg wala dama nekk ci fen. Dama koy wax pour wax ni rek lii mooy sama seetlu ci jamono, te bu ma sañoon mu nekk ci yeneen seetlu yoo xamante ni day gën di rafet. Lii dong mooy si lu ma jublu woon ci wax ci. Jërë ngeen jëf.